Mbokk yi, bu lamb tollee fii, laa ilaha illallah, xarit du ñëw, kenn du ñëw, am di jàmm du ñëw, sëriñ du ñëw. Ndeysaan, ñëppay des, yaag sa adversaire kese. Ndeysaan, Diop de ngi noonu, dernier butéel bi naan na ko, waaye ñu ngi xool ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwal. Ñu ngi xool ki nga xamante ne muy Caatu Ngéwal, ndeysaan. Ay ca ndeysaan, bu leen fàtte tey ci 31 décembre bi, Diakara woote na fële ca Mermoz. Ndeysaan, ñu ngi ci woo képp bépp taalibe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, tey ci 21h fële ca Mermoz. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, li làmb nangu ak li làmb bañ. Ku de sifflé moo leen boole, ku de sifflé moo leen tàqale. Ndeysaan, considéré arbitre am. Pare ngeen? Caat pare nga, Diop de pare nga. Ay ca arbitre bi sifflé na. Nee naa la wur wa dem na kañ waxi ma dem na ndenkande. Tey 31 décembre 2023 di dimanche, 20h30 minutes, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ndiaye production. Ayca,